Jaamub Serigne Touba moo leen di nuyu, di leen ñaan, di sàkku ci yéen ngeen ñaan le ma ci kan xalifatul haam li taifatil muridiya, Cheikh Mouhamadul Muntaxa Mbàkke, yàlla na fi yàgg te wér. Bu loolu jàllee, sama baay, sama sëriñ, sama xarit, sama soppe ki ma amul kudul moom, muy sëriñ Basiiru Anta Ñaŋ moom maam Thierno, yàlla na fi yàgg te wér. Bu loolu jàllee, ki fi nekk tey sëñ ma paate, nekk sëriñ Cheikh Sylla diwaan, nekk mbooleem ko fi wuutu woon borom diwaan, mooy kan? Sëriñ Cheikh Fat Sylla Ndiaye, sunu baay, sunu xarit, sunu kilifa. Ngeen may ma ndimbal rek ñaanalal ma ko mu yàgg fi lool te wér. Maa ngi ñaan yàlla boole ci rakkam ju baax ju tedd ci sama baay sëriñ Ablaye Sylla, sëriñ Mbàkke Sylla, sëriñ Kosa Sylla, njabootuk sëriñ ma paate gi yàlla nañ fi yàgg. Bu loolu jàllee, am naa jëmm joo xam ne daa koy beral ak cantam, muy sëriñ Jóob, sama rakka, sama xarita, sama taalibe la, Touba Daarul Manaan. Defe naa ne ku ma xam-xam na ko, fu ma war a dem mënuma faa dem rek moom lay woo, demal jullee diw, demal tudd diw, te am naa ay rakk, waaye yitte yee bari lool ba ñoom li ñuy am pas-pas mënuñu ko matal, waaye moom mii day ku ma xam-xam na fi ma féete. Bu loolu jàllee, Ablaye Touré sama xarit nekk Dakar, bëgg ma lool, ñu bari sax dañoo defe ne may sëriñam, mi ngi ci biir kër gi, maa ngi koy sant di ko gërëm di ko ñaanal. Bu loolu jàllee nag, may waxtaan ak yéen, yéen bokki taalibe yi, góor ñi ak jigéen ñi, di leen wax ne damaa yor benn bët, bët bi ma yor dama leen koy xool yéen ñépp ngeen yam ci, yor benn xol dugal leen ci, di leen wax ne yàlla mi ma tiim xam na ne sama xol sedd na. Te wa yaxlamu maa tuwaswisu bihi nafsuhu wa nahnu aqrabu ilayhi min hablil warid. Yàlla dara ump ko. Ma leen di wax ne nii ngeen serale sama xol, yàlla na ko yàlla serale noonu seeni xol ci barke Serigne Touba Xaadimu Rasuul. Yéen de li ma am ci dëkk, lii ma am de ñi ko am bariwul. Toog ba mu yàgg, man mi nga xam ne bu ñuy tànn ku yées ci yoonu murit ci dëkk bi mën nañ maa jël teg, du ma dara, doon jaamu waa dëkk bi, ñëpp moom ma, ñëpp yilif ma, ma nangu ko. Waaye xool leen lii ma am ku ko am. Moo tax nangu ak njaam day tax a doon ab sang. Boo nangulee ko ku mel ni Serigne Touba ak njaam, bu ko nangoo rek xam nga foo koy xamee, fi mu lay teg. Xoolal fi ma Serigne Touba teg, kawe na wala kawewul? Dëkk bii day ñëpp a baax, ñëpp ay samay sëriñ, taalibe yi ñëpp samay xarit lañ, waaye koo ci ne sëriñ Modou Kara Sylla yàlla na nga mel na moom, mu ne amin. Kenn du wax cam, déedéet déedéet, acam doo ko fi dégg. Ñëpp ma bëgg, te ñi ma ñee bari nañ lool. Bi ma egsee léegi rek di ñëw, sama yaram dafa daw. Sama mbokk, sama doomi bàjjen joo xam ne maa ko yar ba ñuy xale ba léegi ni ñu ànd, muy sëriñ Modou Mbacke, ma séen ko ci baas bi muy ñëw. Te loolu kat mën naa cee fanaan bu bët set, même ñi fi ñëwut dañ koo yëgut. Sama rakk yëpp bokk ñëw toog diwaan, kenn desul. Toogaayu bëggeel ak cofeel, toogaay boo xam ne dara taxut lu wan ma ne rek nin def suñ bopp ni lañ la def. Waa Njalam ñëpp ne fi. Sëñ Ibra Sylla mi nga xam ne ba muy xale ba nag ni maak moom, baayam sama baay, man ak moom. Muy ko am jom, koo xam ne baayam dafa bokk ak sama baay benn baay, daa nekk bokk ak sama baay ndey, ndax seeni ndey a toppante, seeni baay a toppante.
Dëgg la.
Baay saam nekk ci ndigalul sama baay nelaw, ma jël ko moom mii ne ko dama laa bëggoon ñu dem diwaan nga nekk sama kër ba ci kanam, waaye jomam jam yor mu ne ma daal dimbali ma te ñaanal ma rek.
Dëgg la.
Te bu fa newoon kenn du ko wax li tax nga di fi ne.
Waaye daf ma ne sëñ bi, ma ne ko Mbàkke, mu ne ma xam naa ne danga maa yërëm, waaye dimbali ma te ñaanal ma. Kon suñu amee bisub siyaar bu mel nii, Xomaak amoon na ay bisi siyaar, Jolof amoon na ko. May ñaan ci barki Serigne Touba lu fa nit daan am ngeen am ko ci seen siyaar bi.
Amiin amiin.
Dama leen di wax ne li ma soxla woon day lee ma am ko, ndax li ma soxla woon du alal, ndax am naa leen, am naa alal ndax am naa leen. Li ma soxla woon mooy ngeen booloo nekk benn rek laa bëggoon, te mel na ne lee ma am ko, ndax jataay bii feeñal na ko. Te leer na ma ne bu du woon yittey jamono ji ak tawat ji, fii kenn du fa xaj, daaru kenn du fi xaj.
Dëgg la.
Ma leen di wax ne bu ngeen delloo ba ci seeni kër, na ngeen raxasaat seeni xol, raxasaat seeni xel, defaraat seeni pas-pas rek. Nu dëgg mën a wuti Serigne Touba. Fu dul Serigne Touba buñ fa am soxla, ndax feneen fu ñu jëm fu dul Serigne Touba danañ ko réccu. Ndax ñaari am-am rek a am, am-am bu njëkk bi ak bu mujj bi. Loo mën a am ci àdduna bi, lu mu bari bari, lu mu rafet rafet ak nu mu mën a mel, buñ taxawee ëllëg amoo la nga bëgg, loo amoon fàtte ko. Bu nekkee fii li ngay wut amoo ko, amoo li nga bëgg, waaye ñu taxaw ëllëg nga am la nga bëgg, loo ñàkkoon fàtte ko. Kon nan wut ëllëg. Te kat nag am na ci ñu seytaane man ba daanaka nag ëllëg amuñu ci soxla. Te xoolal àdduna mii nu nekk rek, ni mu jafee, ni mu jafee, ni mu jafee rek. Xoolal am na ñoo xam ne bañ juddoo ba fii ma toog di wax ak yow, ñi ngi koy jéem a jagal, mënuñu ko. Waa ëllëg nag lu dul jeex, loo xam ne am na àpp mënoo koo jagal. 100 at ñu ne bari na, ak a gudd fan. Ay junni at, junniy at, junniy at du jeex. Fi nga munta jagal nga sàggane fa jafee jagal, bu ëllëgee da nga ko réccu.
Dëgg la.
Bu ngeen dégloo waa jab àdduna bii li ñuy wax, du ngeen dem de. Réseaux sociaux yi déglu naa ko, xam naa ñoom dañoo defe ne yoonu sëñ Tuubaa bi wax mën na ko yàq. Te ak a joo dof. Wax naa nit ne ko nag sëriñ baa ngi bëgg a yokk. Mu ne ma lu ko waral, ma ne ko li may déglu ci réseaux sociaux yi mooy bëgg a yokk sëriñ Tuubaa Xaadim Rasuul. Kenn ku mën a yàq yoonu sëñ wi amut, ku mën a yàq sëñ Tuubaa amut. Yéen nag gumba leen, lu leen tax leen, daw leen rek wuti sëriñ Tuubaa te topp ma. Yéen bu leen topp kenn, topp leen ma rek, topp leen ma rek. Ndax man fa ma jëm buñ fa àndee du ngeen ko rëccu. Ndax man lu dul Serigne Touba aw ma ci soxla. Sama der baa ngi aw ma ci soxla, sama àddunaa ngi aw ma ci soxla. Man Serigne Touba rek laa am soxla. Kon bu ngeen bëggee am Serigne Touba, topp leen ma. Bolle Ndiaye yaag Cheikh Mouhamadou Moustapha, Serigne Khadim Ndiaye ñoom, Serigne Cheikh Ndiaye ak mboolem taalibi Serigne Touba yi topp ci sama ginnaaw di dox, fu ma teggi sama tànk ngeen teg ko fa, na ngeen xam ne bu ëllëgee du ngeen ko réccu. Ndax lan? Su ma neexoon woo leen ci àdduna, am nañu koy def. Su ma neexoon woo leen ci ay tabax, am na ñu koy def. Su ma neexoon woo leen ci wut ay oto, am na ñu koy def. Wax leen ban dalee ànd ba nëgë ni lu ma am Yàllaa ma ko jox, waaye musuma leen a woo mukk ci lu dul Yàlla yonent bi ak Serigne Touba Xaadim Rasuul. Ma leen di wax ne ku bëgg a dem na ñëw ñu dem, ku bëggut a demit daay dem. Man damay dem, ku bëgg a dem damay dem, ku bëggut a demit damay dem.
Da ngay dem de, da ngay dem. Ahmadul Xadim.
Du gaañu waay, du gaañu.
Dama ne man su fekkoon damay man di Serigne Touba ma mandil, su fekkoon dama xiif Serigne Touba moo may ragal, su fekkoon dama rafle Serigne Touba moo may woddu, aw ma lu dul Serigne Touba te soxloo ma lu dul Serigne Touba Xaadim Rasul. Ma leen di wax ne aw ma sama nawle Bu ma bañ ci sama biir xol bi man awma ko, man sama xol bi dafa rafet lool, ñépp laa bëgg. May wax ne li ma leen di waatal ci Serigne Touba Xaadim Rasool, bu ëllëgee feek noo ngi doxe nii nañ garanté suñ ëllëg. Feek suñ doxin wi noo ngi koy dox ci Serigne Touba, suñ ëllëg man garanté naa leen ko. Feek yéen a ngi dox ci Serigne Touba nii nuy doxe ak ci Yàlla ak yoon ci yonent bi, garanté naa ëllëg seen ëllëg, maa ko garanté fii. Dama ne dëkk bi, jërëjëf, waaw dëgg la bu baax, dëkk bi dëgg la, jërëjëf. Dëkk bi maa ngi leen di wax na yéen ñi yaakaar kër gi amu leen fi ab nawle, ñéppay seeni sang, ñéppay seeni sëriñ. Nun dun dara, waaye nag nuy taalibey Sëriñ Tuubaa rek, bëgguñu dara lu dul nekk murid saadix, lu waay bëgg jëlal. May wax tàllal leen seen loxo, may ñaan feeg déwén Yàlla bu fi kenn xiif ci baatin. Maa ngi ñaan feeg déwén Yàlla bu fi kenn xiif ci saayir. Maa ngi ñaan feeg déwén Yàlla bu kenn xiif ci baatin, ci barke Serigne Touba Xaadim Rasool. Maa ngi wax ne am naa mbégte ci góor ñi, am naa mbégte ci jigéen ñi,